Waaw, bon, acca, asalaamaaleykum. Ñu ngi ñëwaat si histoire Oustaz bi. Ñuy ñaan képp ku nga xam ne gis nga vidéo bi nga partagé. Ñu ngi gërëm Mamadou Sène bu baax, ñu ngi koy gërëm. Maa ngi gërëm sama waa ji nga xam ni day def ngir Yàlla rek tax, ñu koy wax Silla. Képp ku dégg ma tudd turu Silla, dama lay ñaan nga ni Silla yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram ak musal ko si cat. Bëgg naa nag ngeen abonné si Jimbori Officiel te ngeen di partager vidéo yi, ngeen jàppale ñu daal. Jàppalante mooy lépp lu nit di wax wala mu koy def. Bu dee lu rafet la, nañ ci teg loxo. Bu dee lu ñaaw la, nañ ko yedd mu ba ko. Après Oustaz bi ko rakk ji jamee, moom mu dem hôpital. Bi mu demee hôpital, ñu koy faj, ñu laaj ko lan moo la def nii. Après mu ne dama doon kii daanu si weñ, weñ bi jam ma. Ñu ne ko non, lii jam-jam la. Après si lañ ko jël faj ko. Biñ ko fajee, mu entré hôpital. Bi mu entré hôpital, am na médecin bu jigéen bu fa nekk, benn docteur bu jigéen bu fa nekk. Mais jigéen bi ne ko: "Ana say mbokk, kañ la ñu ñëw?" Mu ne ko: "Léegi ñu ñëw." Saa bu ko laajee, Oustaz du ko nangoo wax. Après jigéen bi jël engagement wu di jàppale Oustaz, moo koy jëndali lekk, moo koy toppatoo, moo koy laaj, moo koy def lépp. Mais jigéen bi saa bu buggee jël loxoom lu nekkul faj, bu bëggee laal Oustaz, Oustaz daf ko naan ko: "Wool ma ku góor." Kon Oustaz commencé na li mu jàng ci dënnam moom lay tari, parce que souvent nit lu mu jàng lay tari, parce que nit ki su liimaan nekkee ci yow, liimaan bi du dañ ba mukk. Liimaan du dañ si doomu aadama. Moo tax képp ku am sa doom, yal na Yàlla jàppale la nga fexe ba mu am liimaan, mu am gëm Yàlla, mu xam kan mooy Yàlla, parce que leneen loo xam lu dul Alxuraan rek, loolu yàqu, yow yàqu nga. Ku xam Alxuraan si lay am yërmande yaayam, si lay am yërmande jigéen, si lay xam ni muy jëflantee, day teey ci àddina, parce que Yàlla bëggul ku yàkkamti. Te léegi da nga gis doomu aadama yu bëri yàkkamti. Malaaka la boo xam ne mi ngi ci Sénégal, day rey mawti di rey, waxin la, déggin la laaj. Bi mu defee loolu moom Oustaz, après rakk ji nag dafa jaaxle, nan lay def gis Oustaz, parce que Oustaz bu ñëwee ci kër gi gàcce dina am. Bi muy def loolu moom tamit affaire bi jaaxal ko. Bu xëyee day taal kalandoom, dugg ci àll ci dëkk bi, di wër fan lay gisee Oustaz pour jekkali ko. Ndekete Oustaz mi ngi ci hôpital bi. Benn bis am na kenn ku luyee rakk ji. Bi mu luyee rakk ji, rakk ji roof si malade, malade bi dem ba hôpital. Fi ñu wàcce malade bi, Oustaz sax moo seen rakk ji sàngoo mbàjj yi. Rakk ji romb ko. Bi ko rakk ji rombee, après ku jigéen ki ñëw ne ko: "Dama gis benn nit dugg fi, après yow nga sàngu nëbbatu." Après Oustaz ne ko nag: "Yow soxna si, comme gis naa nga am yërmande te boobu ba léegi yaa ngi may toppatoo di ma jàppale, dinaa la expliquer lu bëri pour nga doxal ma ko." Parce que Oustaz bala moo ñëw, am na xarit boo xam ne daf ko yóbbante woon pour tabax kër, def yooyu yëpp, pour nga xam ne bu ñëwee way juram bi nga xam ne fi la ko bàyyi woon muy luyee. Yaa ngi dégg, te yaakaaroon ci ñaar ñooñu nga xam ne nitu français lañ, te mujjeewuñ fenn fu dul kii di jaay PMI, kee ci boppam di wër di ambulant, parce que Sénégal da ngay jàng ba yëy kayit, doo mujjee fenn. Qu'est-ce que Orange Money ngay mujjee wala PMI wala ñu lay teg yoo xam ne nii dara du si kii. Ñi jiitu woon bu njëkk nekk directeur, ba tey seeni doom ñooy nekk directeur. Ñi jiitu woon nekk ci bureau yi, ba tey famille yooyu ñooy donnante bureau yi, ñooy donnante liggéey yi, ñoo président sax buñ ko mënoon donnante donnante ko, parce que Sénégal foofu la toll. Ku toog rek fàtte na nit ñi, ku toog fàtte na nit ñi. Jaay nañ réew mi bu yàgg. Jaay réew mi mun ta weesu place buñ la teg, mu leeral la réew mi moo tax ñu teg la fi, ngay def lu la neex, di wut koom-koom, di jël ay milliards di dajale pour buñ la dàqee nga dese ko, keneen def ko, keneen def ko. Bu ko juróomi nit defee, réew mi fii mu toll sax dafa am ñaan, dafa am ñaan. Bu doon beneen réew, xoola waxuma.